Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ndokkal, du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasaalika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees seen bi, bul xaar, aboneel, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo paree, bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii ci biir réew mi wala bitim réew, yéen ñi nga xam ne da ngeen a am ay bagages yu ñëw Sénégal, biir ma contacter sama numéro 77 bi, muy bi nga xam ne moom la ñuy affiché ci écran bi. Bu vidéo bi demee bay bëgg a jeex, incha Allah, bu ko defee daañu leen daal di teg fi yoon boo xam ne leen ko mën a teg sama loxo, ñu indi ko fii ci Sénégal. Su fekkee ne da ngaa nekk Sénégal tamit, bëgg bagage bu jëm Italie, boo ma contacter tamit dinaa fexe ba mu dem incha Allah fële ca réewum Italie. Départ bi nag vendredi la ak mardi, maanaam ajjuma ak talaata. Yéen ñi nga xam ne da nga am bagage yu jëm fële ca Europe, di wax ne ngeen wéy di jël vidéo di ko partage, di ko dugal ci groupe CP yi nga xam ne am na société CP bu mag boo xam ne ubbiku na ngir képp koo xam ne bëgg nga liggéey, wala yow nga nekk CP bëgg nga liggéey ak ñun, wala nga nekk CP di départ chaque jour bëgg am ay bagage yu bari, ba ñu contacter rek, incha Allah danañ fexe ba nga mën di liggéey normal. Tey damay daal di ñëw nag ci hémorroïde externe. Hémorroïde externe, comme que dama daan ñëw di waxtaan ak yéen hémorroïde interne, mais dama daal day damay ñëw ci hémorroïde externe, muy hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci bit, dafa génn de, mooy externe. Day def nag des fois nag, c'est la première fois moom buy tàmbali, da ngay gis sax xar kanam gi def ay jamut. Jamut la ko wolof di wax, dama xamut nan naa ko mën a def nii ba ngeen mën koo dégg ko bu baax. Jamut mooy ay picc yoo xam ne ci sa xar kanam gi lay nekk, ngay def nii di ko tooyal, bu ko defee picc yi di raaf di seey. Bu defee da nga gis ko xam ne yow xool sa kanam daa am ay jamut, tooyal ko, boo ko def tifli di ko tooyal, léegi mu wér. Fekkee ne yoo jamut la la feeñu, mais hémorroïde externe da koy def. Mën na def tamit ay soccet yu ndaw ndawaan, ay soccet yu tuuti si sa yaram wala sa xar kanam, wala mu génn fenn, nga dem ba mu yàgg so mu dagg wér, nga jàpp ne wér na, fekk mi ngi ci biir, ci kaw rek la dañ, mais mi ngi ci biir. Léegi nag lim ñim gën a sonal muy ñi nga xam ne jël nañ 30 ans, 32 ans jëm ko, wala 20 ans, 22 ans jëm kaw, wala 60 ans, maanaam 60 at jàpp 50 ans, maanaam 50 at jàpp 40 ans. Fi mu njëkk a tàmbale mooy da ngay sentir ne ñaare boo sëggee sa gaay bi yàgg, booy sigg sa ndigg li day metti, maanaam wala saa nga toog toogaay bi yàgg, booy jóg da nga yoor. Deuxième fois manifestation bi, da ngay seen mu taayal loola, nga xam ne da ngay taayal lool, da ngay taayal, sa yaram du sawar. Benn instant mu bàyyi la ngay dox normal, du am benn jafe-jafe, mais benn instant da ngay sent da ngay sa yaram da diis kan. Bu demee ba gën a sori, da ngay séen ne dalay def loolu wolof di wax naan biir buy jooy. Biir buy jooy wolof di ko wax, wala tubaab di ko wax ballonnement. Nga ne waaye nag du doon chaque jour, nga ne chaque jour rek biir bi jooy, déedéet. Biir bi mën na jooy tey, toogaat weer wala 15 fan doog laa dalaat, doo ko jooyaat. Nga xam ne rarement lay manifesté wu, day ñëw rek laal tuuti daw. Nga ne ah, lii du dara, mën naa ko wéyaale sama yaram. Ñi gën a sonn nag mooy ñi ko wéyaale seen yaram ba mu attaqué leen ba ne fa ba feeñ, ñu door a ëlbati ko nag ne nañ dem faju. Dañuy sonn, jeexal seen xaalis, mais bala ñoo fa fi wér dana yàgg, parce que ni ñuy jàppee traitement bi ak ni traitement bi war a doon du bokk. Traitement bi dafa day diire ñu faj ko faj mu wér. Bi ci topp mooy da ngay dem ba benn instant da ngay gis ne sa awra bi daa dana toll benn dayo bi egg foo xam ne macha Allah, mais da ngay séen da ngay mën ne tey day ñëw, man ne day wàññi ko waat tuuti, tàmbali di tuuti ba benn instant mu mën ne lu ñëwaat. Awra bi noonu la koy def, dem ba benn instant soo jógalee awra bi na mu war a amee jëmm dëgg du ko dootu ko amee ci jëmm. Da ngay seet ne yow lii nga yor nii par rapport ak avant, nga xalaat man lan moom war a laal. Léegi ngay dem ba benn instant da ngay gis doññi awra bi, maanaam Nu ma la ko mën a waxee ba ngeen ba mu suturoo sax du ngeen xam, maanaam doñ yi, ñaar doñ yi ci suuf, da nga séen ne nam daan wàccee dootu ko wàccee rek, day banku, mën na lu doñu galaas bu gonfale wu tàmbali du gonfale, bu tayee mu wàcc, bu subaa mu mën a luy gonfale, maanaam ajo aju day ajo. Quatrième fois bi mooy da ngay sentir ne sa biir bi da nga toog bu yàgg benn instant mu métti métti métti, jànqare boobu nga mën na ko tooy ba mu yàgg mu daal ne teg pare na da bala laa dalati mën naa toogaat at ba atat wala saa weer ba ay weer. Léegi nag ci lay dem ba benn instant nga sentir ne sa tànk yi day bañ, na nga nam sawaree sawaratul tu ko, wala saa mu indi la ay problème mu yax des fois, wala mu indi la problème mu sidit yi lay téye. Day dem ba yàgg nga seen nga sentir ne dalay jural éjaculation précoce, maanaam ngay da nga xool mu yàgg ni léegi yàgg dootoo mën a yàggati si jigéen par rapport ak avant. Benn instant nga sentir ne dana ñëw jural la faiblesse sexuelle, mooy awra bu yéex a jóg, wala bu jógee tamit, bu gaawee jóg tamit day jóg rek wàccaat, wala bu wàccul tamit dangay seen jëm jëm war a am dëkk du ko am, dayoo ba mu war a am du ko am, nam war a jotee du ko jotee. Da nga dem ba toll benn instant mu téye sa yaram bi, na nga daan màggee di am yaram, da ngay seen saa yoo xëyee da ngay gis ne da ngay gën a jeex, te da ngay lekk, da ngay naan de, mais da ngay jeex. Nga gis nit ne yow sëñ bi, yow ni nga jël léegi da ngaa tàmbali jeex, te yow doo xam lan moo la dal, parce que yaa ngi da ngay gis dégg ñu naan la yaa ngi jeex, yaa ngi tàmbali di wàññeeku. Nga dem ba toll benn instant da ngay sentir ne sa yaram bi day des fois day tàng jër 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 ba mu yàgg mu seetu guy. Ñaare yow mi nga xam ne sa yaram bi mi ngi tàng doo ko xam, da ngay sa soxna mooy ñëw rek wéeru la ne la waaw tey sa yaram daa tàng, lan moo la dal? Nga ne ko dara, mais tuubare pourtant mu ne sa yaram bi tàng na, mais yow doo xam, doo sentir tàngoor bi. Nga toog wala saa nga nuyu kenn wala nga jege kenn mu ne la puusal, waaye sa yaram dafa tàngee, sa yaram dafa tàng, wala nit ñëw làmbar la yow sa yaram ni mu tàngee nag, mais yow du tax nga xam yow lan moo la dal dëgg. Léegi bu demee ba tollu benn instant ba nga xam ne nag dayoo bi moom mi ngi gën a yéeg sax, day wàññi awra bi, awra bi moom day dellu moom bu mënoon ñaari nga benn nga fa xaaj bu ko nattee moom lay doon. Nga tàmbali nag di néew kàttan, sooy dox di mel ne ku ñu bëmax, nga mën ne luy miir. Des fois mu def la saarum soj. Am ñoo xam ne dañuy jàpp ne feebar bi lañ am sax, fekk nu mu demee fàtte tur bi, fekk du moom, hémorroïde bi moo dem ba jaxasoo ndoxum siti mu def la saaru maanaam soj. Mais du sa foo toll da ngay ñan ko ñan, mais weer woo génn boo ko duggee da ngay mën ne lu soj, da ngay soj. Aussi tamit dafay téye sa yii, jàpp sa yii, def la saaru mettitu bopp wala bopp diis gann. Yooyu hémorroïde externe moo koy def. Wala sa peru bët bi nii fii nii da ngay séenee dafay def mën a picc bu sew ne des fois muy jam, muy jam di laal, des fois mu bàyyi. Wala mu changé sa couleur bët bii nii, tàmbali xonq coy, wala mu bay ñuul, tàmbali di ñuul. Wala nga sentir ne sa faar yi nii wala sa tànk yi wala sa côté tànk bi da nga seen da si tàng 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 jër ba mu yàgg mu mën ne xel ba mu yàgg mu seet. Yooyu hémorroïde moo koy def bu jàpp sa ndoxam ci. Da ngay seen en 100% sénégalais, 70% yi da leen a dal te xamuñu ko. Da ngay dem ba tool benn temps, benn instant sa ñaari kàpp, ngeen baal ma, xotti taat yi nim xam nga même bu dee góor la, même bu rëy war na am dayoo, ñu koo gis xam ne kii dëgër na, mais da nga seen ma ne day gën a wàcc, maanaam day gën a day maase. Ñaare boo def day nuuru na ma ne luy maase, parce que nam hémorroïde bi dem na ba tee siditu awra yi, dem ba tee siditu fi nga demee cabinet nii, fi nga demee cabinet, hémorroïde bi dem na ba tàmbali du ko téye. Sidit jooju, yàpp yi, yooyu yëpp na mu war a màggee dëgg dikkatu ba nga mën a amee ay taay. Ndax góor léppam tàmbali fii la, naq bi, biir bi, ngeen baal ma, kàpp yi, lupp yi, awra bi, dënn bi, yëpp ci góor foofu la problème am mooy kii foofu mooy góor dëgg. Lu ci am problème rek day am jafe-jafe ci côté sëy.
Dinaa ci dikkaat. Léegi nag hémorroïde interne fi nga demee cabinet nii, bu dee externe bi ci biir lay nekk, mais bi nga bu dee interne bi fii lay nekk ci bunt bi. Externe bi moo gën a garaaw nag, ndax boobu mën naa dal te doo xam, ndax ci biir lay nekk di def li muy def te yow doo xam lan moo la dal. Mën nga dem hôpital duñ ko gis, man hôpital mën du ko gis, du gis ndoxum ci, du gis hémorroïde. Loolu moom borom xam-xam yëpp macha Allah. Léegi nag su fekkee ne loolu moo la dal, boo ñëwee incha Allah, waaw góor bi bitéelu traitement yu am doole ngi ni sëñ bi, yoo xam ne képp ku ko jël, waxuma la kii bi de, waxuma la côté hémorroïde bi, mais ndoxum siti bi wala côté awra bi rek da nga ci kontaan. Traitement bi gis nga ko nii, bii ci la bokk, sunguf yi tamit ci la bokk, ndax hémorroïde externe ñaare moom ndoxum siti ñooy ànd, te garab bi day faj ndoxum siti carrément. Bu dee externe bi da nga seen boo naanee bii nga gis ko, da nga koy dem cabinet di ko saw, di ko dem cabinet ba mu set wicc. Nga jël bii nga gis ne sentir ne sa naq bi ni mu doon amee di tàng, ngay saw muy tàng wala muy jam wala muy seese di jam wala muy metti, yooyu yëpp boo dee naan bi nga seen yooyu yëpp mu daan tey. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon vidéo bi. Lépp lu ci jub nag ci Yàlla la. Bu ma kenn woo naan ma sëñ bi yow xanaa bi ngay bi la li ma ko wax dafay bari na ma sëñ bi yow li nga wax yow jàng la wala da nga koo maîtriser, da nga koo jàng wala Yàlla la jox. Maa ngi leen loolu Yàlla suñu borom moo ko def, du man, du sama xam-xam, du sama njàng, Yàlla moo ko def ci man. Dama ko fa sant yow di wax alhamdulilah. Dañ seen defaa ko la woo dama sëñ bi man damay déglu sa vidéo, ma ne waa xanaa kii dafa am ku jàkkaarloog man di ma wax di ko wax sama jàngoro benn par benn. Ma ne ko noonu du noonu, suñu borom mooy xool li ko neex ci jàmm def ko. Voilà, maa ngi remercier waa diaspora bi, di remercier ñu ne Sénégal ñëpp rek, Afrique bàyyiwuma kenn, Burkina Faso, bere ñëpp, di remercier ñu ma sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex. Màggal Tuubaa gaa ñëw, waaj leen ko incha Allah, ñu duggee ci bismillah rahmaan rahim, gite cëkk alhamdulilah rabbil alamin, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf ba beneen yoon.